Jaajëf sama jaay, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ngeen di woy di abonné ci chaîne bi. Gars yi, da leen aimé vidéo yi tamit, lu am solo la, aimé leen vidéo yi, gars yi. Waaw gars yi, Cheikh Ahmadou Bamba Dieng lañ koy commencé. Moom nag joueur Olympique de Marseille bi. Démb ñu ngi leen doon wax ni club belge bu ko doon laaj, Royal Antwerp Club, dañ koo bëgg ba ñoom nangu nanoo teg ci table ji lu tolloog 10 millions d'euros pour Olympique de Marseille bàyyi Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Mais finalement nag gars yi, comme bu Leeds ba, comme bu Lorient ba, comme bu Nice ba rek, affaire yi mooy loolu, day mujjee échec. Cette fois-ci du visite médicale, mais Bamba Dieng nee nañu moom moo bëgg te dem foofu te Belgique, parce que bëgg te jógee Olympique de Marseille. Gars yi, région boobu moom la ñu évoqué ci média yi ni Bamba Dieng dafa bëgg te dem. Gars yi, loolu tax mu rejeté offre bi nga xam ni Antwerp def na ko, te nu ni salaire bu baax a baax moom lañ ko doon proposé foofu ca Belgique. Moom champion d'Afrique, moom Bamba Dieng daf ko gàntal. Gars yi, Olympique de Marseille nag nekkul nag këram. Waaw, même bu dee këram it, gars yi, nekkul foo xam ne dina fa gis boppam, parce que doo football muy Ligue des champions ak muy Ligue 1 yëpp. Vraiment gars yi, loolu moom dina xaw a yéeme ci Bamba Dieng, te mi nga xam ne moom xale la, te équipe nationale bi tamit dafa waroon a compter ci moom ci Coupe du monde ba nga xam ne moom la ñuy dëgmal fële ca Qatar. Coupe du monde boobu nag, président Augustin Senghor bi nga xam ne moom moo jiite Fédération Sénégal de football, ci benn émission bi nga xam ne doon na ko def, moom ne budget bi nga xam ne moom lañ soxla pour mën a dem ba jeex, mën a jël Coupe d'Afrique, Coupe du monde boobu noonu, nee nañu budget bi mi ngi toll ci 8 milliards francs CFA. Gars yi, moom nag nee na proposé nañ ko autorisé yi ba jox nañ ko ministre des sports, ba ñoom it nee nañ dinañ ko jébal ñi nga xam ne ñoom ñoo war a lijjanti wàllum budget boobu. Mu ne budget bi xamagul nag ba tey lan mooy autorisé yi ñoom seen réponse. Moom nag jàpp na ne réponse bi gën lay doon, mais daal nee na ne dinañ ko def, parce que sénégalais yi ñoom ñëpp rêvé nañ pour gis Coupe du monde bi comme ni Coupe d'Afrique bi ñëwee foofu. Augustin Senghor moom moo wax loolu ci interview yi. Bu dee nag match amicaux yi, nee nañu c'est déjà clé, comme ni ñu leen ko doon waxee. Benn match bi dinañ ko jouer bu njëkk contre Bolivie, loolu dafay nekk le 24 septembre bi ñu jub si ca France. Beneen match bi gars yi, contre Autriche la, Autriche, ca Autriche lañ koy jouer foofu noonu le 27 septembre. Gars yi, Sénégal léegi ñaari match amicaux yi, benn bi contre Bolivie, beneen bi contre Autriche lay doon. Waaw, gaynde Sénégal yi nga xam ne moom mooy Iliman Ndiaye ca Sheffield United, moom ma ngay def jaloore foofu ca Championship bi. Gars yi, seen match bi nga xam ne ñoom doon nañ ko jouer démb contre Hull City, moom dafa def passe décisif, moom Iliman Ndiaye, ci seen deuxième bii bi nga xam ne ber bi moo ko dugal. Ñoom Sheffield United, ñoom ñu daal di gagné 2 buts à 0 contre Hull City. Moom nag Iliman Ndiaye, moom mi ngi ci équipe type bu Sheffield United, Championship bi instant ñoom ñoo nekk leader. Mu nekk lu rëy, début de saison bu baax la nekk di def moom Iliman Ndiaye. En tout cas gars yi, ñu ngi koy souhaiter mu continuer ko nii. Waaw, nekk ci lancé bi rek, parce que ku am talent la. Bu dee nag gars yi, Diego Costa bi nga xam ni moom ñu ngi ko doon tudd ci yenn club, moom instant bi finalement moom Diego Costa ci Wolverhampton lay dem. Waaw, nee nañ contrat la fay signé boo xam ne un an la fay signé. Moom Diego Costa gëjoon nañ ko dégg nag. Waaw, moom ancien joueur bu Chelsea boobu, nee nañ suba mardi bi ci lay ñëw foofu ca Angleterre pour def visite médicale am. Bu dee gars yi, Naby Keita, première partie bu Ligue des champions bi, Liverpool boolewu ko ci joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo koy jongante, inscrit wu ko joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo war a football première moitié bu Ligue des champions bi. Moom joueur guinéen bi mooy Naby Keita. Bu dee Liverpool nag gars yi, ñoom actuellement ñoom ñi ngi xalaata jënd joueur bi nga xam ni Juventus daf leen ko abal, muy Arthur Melo. Arthur Melo nag gars yi, prêt la fa demee foofu ca Liverpool, dafa am option d'achat. Option d'achat bi nag, ñoom Liverpool buñ ko bëggee lever, day toll ci 37 virgule millions d'euros. Ñoom Liverpool instant loolu la ñuy nekk di négocier ak Juventus, parce que dañoo bëgg ñoom bu contrat bi jeexee ñu daat koy prolonger. Bu dee Reece James nag, moom joueur Chelsea bi nag, du yàgg dara moom dina prolonger contrat am, parce que sax dégg na ni prolonger na ko ba 2027, juin 2027.